Ousmane Sonko, bu ñu weesoo doxantu bi mu doxantu ànd ak garde corps yi, Aliou, nga baal ma, Ousmane Sonko dafay waajal benn tournée ci turu Pastef, mais Ousmane Sonko mooy dem, dafay dem seeti ci président yi nga xamante ni dañu jege, muy bu Mali, muy bu Niger, muy bu Guinée-Bissau, muy bu Gambie. Ci te ñooñu ba Guinée Conakry, gis nañ keroog Doumbouya ba ñu dajante ñoom ñaar jëm naajo jëm ñaajo ni ñu nuyoontee. Mame Dior Diazaka def benn sortie ni Ousmane Sonko ñi muy dem di seeti ñu ñëpp ay coup d'état la ñu def, te coup d'état ci moom ni mu ko définir mooy ñoo xam dañoo war seen askan. Est-ce que loolu bu demee nuyu leen, ci yow sa gis-gis, jàpp nga ni dafa war a dem wala waru fa dem, d'autant plus que dafa jàpp ne ñoo war seen askan?
Waaw, xam nga day bi nga ne Ousmane Sonko dafa bëgg a def benn tournée boo xam ne dem seeti président yi. Da nga ma waroon wax loolu rek. Mais bi nga ne Maam Góor Jazaaka moo ko wax. Da nga ko waa, xaara xaara xaara.
Non, Ousmane Sonko moo ko annoncé ci
Waaw, Ousmane Sonko moo annoncé loolu.
Waaw.
Mais Maam Góor Jazaaka dafa génn d'accordu ci.
Waaw.
Maam Góor Jazaaka moo njëkk a coup d'état musique. Moom dafa coup d'état musique.
Déet waay.
Coup d'état musique mooy la.
Waaye loo ko xamee du way.
Waaw.
Mu ñëw ne la politicien la.
Waaw, mais amu si droit.
Oh, xoola, xaar ma wax la dara.
Damay laaj.
Xaara xaara.
Amu si droit.
Maam Góor Jazaaka ëpp ma xam-xam.
Waaw.
Ba pare Maam Góor Jazaaka ba est-ce que xam nga président Sonko ci kanamu Maam Góor la ñëw? Ba romb Maam Góor, ba gën fi Maam Góor, ba yor réew mi. Waa, xaar ma wax la, xam nga tey Ousmane Sonko, président yu waroon Sénégal yëpp, ñëpp ko doon yërëm. Yërëm giñ ko yërëm moo tax ñu fal Bassirou Diomaye Faye. Boo dajal xoola, boo dajalee Pastef gépp ay kantingu mburu lañ, Ousmane Sonko mooy soos. Ñeneen ñi ay kantingu mburu lañ de.
Léegi tournée bi, ban gis nga ci am?
Tournée bi, parce que ñële yàgg nañ ko jàppale ci xol ak sopp ko.
Mais ñooñu dañu def Ay coup d'état lañu def, coup d'état musul am Sénégal.
ak yërëm ko. Afrique, xoola Afrique.
Coup d'état amul benn loi bu ko nangu.
Waa, doo déglu ma wax. Xoola Sénégal, ñun danoo baax, mais Afrique képp ku fi nekk di nga def coup d'état.
Ah bon?
Oui, xoola ki fi newoon lëjël gim ñu lëjël, ñun ñu toog di xaar. Xanaa xam loolu li Sénégalais mën kenn mënu ko. Ñun dañoo toog di xaar ba mu gàdd 70 bakkan bi muy dem. Beneen réew du la ko nangul. Booy patience bi nekk ci ñun nekkul ci ñeneen ñi. Ba pare xaw ma patience la, xaw ma ñàkk fayda. Ñàkk fayda la. Léeg-léeg ñun ñett ñi dañuy ànd, ñu gis ko xam ne daf ñuy song rey ñu ñun ñett ñëpp. Ma xam ne man dong bu ma ci dee, Aline day mucc, Ousin mucc. Dama naan mukk sama bopp ma gënal. Kooku rey la, rey ma rey.
Mais en tout cas
Ñee bokkul ak ñële.
Mais Mame Gor nee na ñoom pare nañ pour opposer wu, te ñoom du ñu def comme ñoom Ousmane Sonko lu ñu doon def. Maanaam ñoom dinañ wax président Ousmane Sonko, dinañ wax monsieur le ministre Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko taxaw na fi ni moom président Macky Sall la doon wax, du wax sax président Macky Sall, Macky Sall la doon wax. Attitude bi Mame Gor Diazaka jël ni ñoom dañuy nekk ay républicain, lépp lu ñu gis dañu koy wax, loolu taxawaay boobu est-ce que jàpp nga ni?
Rasulullaay xam na ni yow Maam Góor daf la war di fay.
Ndax?
Boo ko tuddul Maam Góor du dara.
Ndax nga jàpp ni dara?
Voilà, boo ko tegoon nii.
Mame Gor doon na xëccoo, doon na xëccoo maire
Waa, xam nga mairie ba mu koy xëccoo, day fekk ñu am ngénte mbaa dëj mu ñëw toog fa, ndax ñu wane ni am nay nit. Xaar ma wax la nii nii nii. Boo tegoon Maam Góor kenn gëmatu ko. Est-ce que xam nga politique nii, politique, képp ko xam ne nii changé woo système bi ñu doon politiquer, kenn dootu la déglu. Politique dafa changé. Te ñoom dañoo nekk ci méthode politique bi ñu newoon ba tey di ci continuer. Politique dafa jóge foofu ci ay nit naan damay song diw mii, ŋàññi diw mii, ŋàññi diw mee. Non, non, xam nga tur Afrique dañoo war a nekk benn, parce que Guinée Bissau, Gambie yii yëpp division coloniale. Ñun dañoo xoola pour Afrique développée, il faut ñu nekk xarit ba pare. Ba pare bu dee di dafa ne diw dafa def coup d'état, mais dafa def coup d'état, mais dëkk ba mu nekk nangul nañ ko ko. Dëkk ba nangu fii wuy ma tey Mamadou Doumbouya, est-ce que président Sénégal la?
Mais Non, non.
Ah.
Président Guinée la.
Guinée, président Guinée la. Léegi Guinée nangul nañ ko coup d'état, yow nga toog ci Sénégal di ko bañ.
Mais amuñu pexe Jimbori.
Waa déggoo, déedéet.
Parce que Mais coup d'état yaa fay nekk, mënuñu si dara.
Déedéet. Booy booy ki fa newoon, ñun ñii sax demoon nañ ba yërëm Guinéen yi.
Dëgg la quand même.
Kon Mamadou Doumbouya dafa ñëw sauver Guinée. Yaa ngi dégg? Kon léegi lan la? Ousmane Sonko dem seeti, xanaa am loo ñoom ma wax la dara. Ñoom Sonko, fi ñu foogoon Sonko ak fi Sonko feeñee moo metti ci ñoom. Fii ba ñuy dee dañuy am naqar. Man maa la ko wax. Parce que na nga bëgg sa waay mel, sa waay du ni mel, waaye jàmbura nii mel. Lu leer naa lay wax. Billahi wallahi, Du ñu dañ di am naqar ba keroog ñuy dee. Parce que benn waay la bu fël ñu xeeb ko ba waa ji yëkkati leen dóor ci suuf. Du dëgg. Bi mu commencé lu ñu doon wax kii du dara. Daf doon commencé naan waa ji benn mbubam bii mu sol benn sabadoor boo xam ne boroode. Ñu jékki-jékki naan non kii la candidat réseaux sociaux. Mu jékki-jékki ñu ne non kii booy muy influencé di leen rey. Ñu jékki-jékki naan kii du fi mos a nekk président. Ba léegi nii mu toog seen kanam. Képp koo fi gis Ousmane Sonko bokk na ci ñiy woote sa budget. Tey jii bu ñëwoon fii léegi bu ko neexoon doo wax te buy dem yóbbaaleel.
Da
Maam góor it noonu. Bu ko neexoon day ñëw kër maam góor waxtaan ba pare maam góor du wax buy dem yóbbaale maam góor.
Loolu mooy lan?
Mais dafa xam nga ni comme ñoom niñ fi doon def rek di jaay doole.
Loolu mooy lan? Ah, loolu yoon du yoon. Mais du yoon.
Non mais du xam gi président Ousmane Sonko xam ne du yoon moo tax defu ko kenn. Mi ngi ci yëppi boppam doo ko bàyyi. Ah?
D'accord Aliou.
Waxal rek. Yow tam. Waaw. Am na loo xam ni sawaay bu dee nit nga carrément. Voilà man su doon maa doon opposé ñoom Ousmane Sonko du ma wax. Xam est-ce que xam nga man ci élection yi dama doon wax ni ah Amadou Ba da nga koy gagné. Am na bis ma ne Amadou Ba mii su ñëwoon ci man xëy na buñ koy gagné gagné bi du metti.
Jiboor yaay kan bay wax loolu?
Lu tax nga wax ko?
Yow yaay kan?
Am sama xalaat bu rafet.
Xalaat bu rafet rek.
Dinaa la wax xalaat yi ma am yu yàq dëkk bi yu bëri yoo xam ne ñu ko jiite dama leen a woo ne ko defal lii. Te dama la koy wax yow nga xam ne li may wax noonu la.
Jiboor Jiboor am nga fit de.
Xoola ma wax la dara. Ah?
Am nga fit de.
Waaw xoola xam nga la fan laa tegoon di waat ni Amadou Ba dañ koy gañe. Xam nga man
Mais loolu Sénégalais yëpp xam nañ ko nag, du loolu de information du fait aussi. Ñëpp xamoon nañ ni.
Non léegi jox ma argument bu lay wan firnde. Jox ma ko ni.
Benn président Macky Sall bi mu ko tabbee, ñoom jubóowuñ seen biir.
Waaw. Waaw. Waaw.
Bi mu ko tabbee amul unanimité bi muy benn.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ñaareel ba, Ousmane Sonko bi ñuy démarré campagne bi une semaine dañ ko génnee kaso mook Bassirou Diomaye Faye.
Waaw. Waaw. Waaw.
Loolu signe la.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Ñetteel ba, sénégalais yi seen attitude ci internet bi ak ci kaw terrain bi 2021 li ñu mars li ñu xeex, loolu kenn mënul woon xalaat leneen lu dul Ousmane Sonko gagné.
Waaw. Waaw. Waaw.
Sinon hold up la ñuy jàppoon, hold up maanaam kii gagné kii foqati nguur gi.
Foofu la. Loolu la. Loolu la.
Mais pour xoolee ci fee yi rek loolu laa xalaatee man, waaw.
Foofu nga xalaat. Foofu dafa terre à terre. Kaay walla fi ma doon waatee man.
Yow foo xalaatee yow?
Xaara.
Foo xalaatee yow?
Da ngay léeg-léeg Macky Sall boroom kër da ngay gis boroom kër gi génn ne Macky yow laa àndal.
Mhm. Mhm.
Ak jàpp ak ñeenti jabaram yépp. Du noonu.
Mhm.
Ba Macky Sall jàpp ni kër gi man lañ àndal.
Mhm.
Léegi boroom kër gi da nga koy compter. Jabar bu nekk am na ñeenti doom. Ñeenti doom yu nekk ànd ak Ousmane Sonko man foofu laa compter. Ma waat.
Ah mais mooy loolu lu ñu gis kat.
Non déggoo ma man.
Mais loolu la ñuy gis ci terrain, loolu mooy manifestation yi rek, loolu mooy reflété, xaaral, loolu mooy reflété wàcc terrain bi rek.
Waa da ngay déglu, da ngay déglu. Waa may ma, may ma Ouzin. Waa Ouzin may ma ma Ouzin xoola man li ma la wax nii dafa gën a leer li ngay wax.
Yow c'est la même chose li may wax ak li ngay wax, ah amul différence. Mhm. Mhm.
Xoola léegi jur bu génnee ak ñeenti soxna yi du juróomi nit.
Mhm.